Muy waaj xam ne bu xëyee samedi départ la bind xasida ak xasbunallahu wa nihmal wakil, amitu man yaasimuni min darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Ndeke booba la ko Yàlla fegal ayu jinne, ayu nit, ayu seytaane, ayu mbooleem lu mu mën a doon, ay wu ko mën a lor. Keroog la ko Yàlla fegal moom Sëñ Tubaa, te Yàllaa ko ne tënkal xasida googu xasbunallahu wa nihmal wakil, mu tënk ko moom Sëñ Tubaa. Ba mu xëyee ca samedi ja, borom Daaru Muxti ne bi ma yëgsee damaa fekk Sëñ Tubaa di baagante. Xam nga lu mu doon wax? Wa anta jaaruna wa nihma jaaru yaa qayyu yaa qayyumu yaa jabbaaru. Baat boobu la Sëñ Tubaa doon baamu keroog, wa anta jaaruna wa nihma jaaru yaa qayyu yaa qayyumu yaa jabbaaru. Nee na borom Daaru Muxti Cheikh Ibrahima Fati yëg si nuyu ko, door koo wax ne ko li ma dund ci tukki bi, ci yónnet bi nga ma yónni. Sëñ Tubaa door ko ne Cerno dara mutuma nettali. Keroog bi Sëñ Tubaa yéegee ci kaw fas woowee ngir tàggutoog mbooloo mi, dajale fere yépp ñu dajaloo, mu tàggatoog borom Daarul Muxti, tàggatoo bu triste, tàggatoo bu daw yaram, tàggatoo bu metti, tàggatoo bu tiis, tàggatoo bopp kenn bëgg ko woon ci mag ñi ndax jaaxle. Ndax booba xam nan sëñ Amidoune ki Sëñ Tubaa doon dajal nag, nit ñi nañ ko jàngataat tuuti.
Dëgg la.
Borom puissance la woon.
Nañ ko jàngataat tuuti ci li mu tegut bëtam. Loolu moo tax tey Touba taw na ndox mu jéggi dayoo. Balaa ma dalal Serigne Moustapha Seck, sëñ Abdou Lahad Bousso Maram mi ngi ci ligne bi. Sëñ Abdou Lahad, ñoo ngi lay nuyu. Actuellement yaa ngi foofu ci Touba, borom antal karimu, borom antal karimu, anal xadimu. Émission yi nag moom macha Allah. Waaye baylaat Touba, yaakaar naa fi ñu toll nii taw ndox ma xaw na faa takku. Yàlla na Yàlla xeeb te dolli. Waaye noonu ko mën a jàngatalee.
Jërëjëf sëñ Amidou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa téléspectateur yëpp. Di nuyu mbooleem.
Dafa mel ni coupé na, xam naa dina duggaat léegi incha Allah ci ligne bi. Su ko defee maa ngi déglu sëñ Asadou, dañu may signaler ne fa fee ca Touba ndox mi jéggi na dayoo. Am na sax ay image yoo xam ne ni waa régie bu fekkee ne noppi na, Serigne Jibril Khoule, image yaa ngi jàll, kon mi ngi noonu ci écran bi. Sëñ Jibril Khoule andil nañu ko ak Soxna May Ndiaye. Sëñ Jibril, ñu ngi koy sant baax ci taxawaay boobu. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Amidou.
Alhamdulilah.
Di nuyu sa téléspectateur yëpp.
Waaw, yaa ngi Touba, ndox mi jaf jàpp naa ne fi may wax ak yow nii moom dafa mel ni bari na kër yoo xam ne ni ndox mi dugg na fa lool.
Waaw, moom kay dañ koy tàmbalee ci kër gu mag gi nga xam ne mooy kër Sëñ Touba yi ci boppam rek. Fa la ma taw bi fekk man léegi laa fa génne. Waaye néeg bi ma newoon sax ndox maa nga fa doon tàmbalee dugg. Ëtt bi ma nga fees dell ak ndox. Waaye itam boo ñëwee ba ci saalub si Moustapha Bachirou bi nga xam ne fa la Cheikh Mahamadou Bachir di darale gan ñi, nga xam ne koor gi fa la Cheikh Mahamadou Muntaxa ak daara Hizbut Tarqiyyah yi fa la ñuy amale njàng mi ci koor gi, saal booba itam ndox ma dugg na fa. Néeg yu bari ci biir kër gi ndox ma dugg na fa. Boo génnee ci bitti it noonu la demee li wër jumaa ji. Man maa ngi jaar ci buntu kër Sëñ Fàllu, jaar ci penku jumaa ji, jëlaat tali gede bi. Waaye tali gede bi rek man bi ma ciy jaar foofa am na diggante yoo xam ne ndox mi man xam nga xaw na ma am tuuti taxawaay, ndox mi dana ma yegg ba ci sama ndigg li. Xam nga kon loolu lu baree bari la. Waaye nag lu wóor a di la, ñi ngi ñaan nit ñi buñ mënee bañ a xuus ci yu mel noonu moo gën. Ndax man dama mëntoon a ñàkk a wëlbati ko, waaye ca dëgg-dëgg lu mel noonu moom man mi ko doon def sax xam naa ne lii may xuus danger bu mag a mag a mag mi ngi ci. Te gis naa ay gone yu ci doon xuus yoo xam ne ndox mi day sori lool ci seen jëmm, lu ëpp ci seen jëmm ci biir ndox mi lay nekk. Suñu amee dun loo ci mën a dégg daal, ndox mi bari na lool ci biir dëkk bii di Touba Mbacké tey jii. Ndoxum xéewal la nag, ndax ab taw moom xéewal la. Te it nag ñun xam nga la Sëñ Touba waxoon rek ci lañ ne, mooy jël lépp loo xam ne jàmbat la, jaay ko jënde ko ak cant. Ba nu mën a am dañuy sant Yàlla.
Dañuy màggal.
Loolu mooy li am.
Diggante kër sëñ Touba gi dox kër sëñ Mbacke Madina ñëw ba Daaru Xudoos, foofu nan la situation ndox mi demee?
Waaw, foofa it ndox ma li wër jumaa ji lépp ndox maa ngi fa bari. Kanamu kër Sëriñ Touba gi jaar buntu kër Sëriñ Mbacke Madina noonu. Côté bi xaw a tane sax mooy côté bi féetee kër Sëriñ Fàllu, foofa moom ndox mi amu fa, taxawu fa. Waaye xam naa ne côté yooyu yëpp moom am na ay canal, donc buy taw pompe yi comme dañ koy tëj, xëy na buñ ubbee canal yi ndox mi dina mën a évacuer ba nga xam ne oto yi danañ fa mën a jaar ak yooyu. Waaye daal am na ci côté yoo xam ne moom boo fay jaar da ngay xuus. Te xam nga côté bi féete kër Sëriñ Mbàkke Madina naka jekk dafa xaw a nekk bërëb bu ndox, mooy tali boobu nga xam ne moo romb buntu kër Sëriñ Seex Fatma wéy dem Daaru Xudoos, foofu dafa xaw a nekk palaasu ndox nga xam ne bu taw bi amee doole tuuti rek ndox ma dafay dal di taxaw. Moo tax foofa it am na ndox. Bari na kër yoo xam ne daal Sëriñ Amidun ndox mi dugg na ca biir kër ya. Talib gede bi maa ngi romb léegi Boori Njóobeen, kër Sëñ Abdou Diop imam, am na ñu mu dendal foofu ñoo xam ne ña ngay ŋàcc ci biir kër yi di tuur si ci biir mbedd mi, ci bitti mbedd mi. Boo demee boori Daaru Xuddoos it, man sama boori kër yeggaguma fa nii. Maa ngi ci kër gu mag gi laa dugg nii ngir noppalu, waaye boori Daaru Xuddoos, sama boori kër yooyu foofu yëpp ndox maa ngi ci biir kër ya. Xam naa ne suñ bagage yëpp ay yàqu bisub tey, waaye loolu lépp ak cant la rek. Si ñaami dun dañ koy dugal ci cant gi nga xam ne sëñ bu mag bi doon na ko sant keroog bi nga xam ne mi ngi dund tumuranke gu metti gi nga xam ne doon na ko dund ci Maayomba, te mu am 5 at yoo xam ne at mu jot nawet bi ci kawam la koy taw, te amutoon sax néeg bu mu fanaan, ci taatu garab. Kon ñun duñu jàmbat, dañuy sant dolli ci lañ doon sant, di gërëm dolli ci lañ doon gërëm, Serigne Hamidou. Waaye ndox mi daal bari na lool ci dëkk bii di Touba.
Jàpp naa ne ak chantier yi fi mu tolloon, ndax état baa ngi doon liggéey ak ñi nga xam mooy Touba ca kanam, feggoo itam ak yenn volonté yi ci li nga xam mooy canalisation yi, jàpp nañ ne dana def effort, xëy na dana def effet xëy na ci ndox mi, sëñ Abdou Lahat.
Waaw, ndox mi moo bari. Moo bari ba daanaka loo ci liggéey liggéey liggéey, ndox mi moom, ndox mi ma gis man te mu fekk ma fi te ma génn xuus gi, xam naa ne du ndox mu ndaw, ndox mu baree baree bari la. Moo tax liggéey bu mu fi mën a fekk it, gëm naa ne du yomb ngir liggéey boobu nga nang ko dara. Waaye jombul. Liggéey boobu fi muy mën a amee njariñ mooy comme tawet bi, nawet bi fi mu ne nii, taw bi nii nii bàyyi na. Ay wicc wiccal rek lay def, xëy na fii ak 1 heure, 2 heures de temps, fi fu fi am canal rek, moo xam canal boo xam ni dafa bàyyi ko ci nguur gi ñu def ko fi, wala canal boo xam ne dafa bàyyi ko ci Touba ci kanam, bu mu ci mën a doon dana mën a évacuer ndox mi. Waaye nag yàllante bu mu doon loo xam ne itam bassin de rotation yi nga xam ne ñoo nekk diggante Ngiraaneen ak yooyu, yàlla buñ mën a refouler ndox mi muy dellusiwaat, ndax bu loolu amee rek day doonaat beneen coono boo xam ne dina dalaat ci kaw nit ñi, ndax ndox mi bu dellusee day daal di far dugg ci biir kër yi, ndax bu ndox mi bu mbedd mi feesee ci biir kër yi lay daal di dugg. Waaye daal loolu moom, ngir nga mën a xam dëgg-dëgg effet bi nga xam ne liggéey yooyu ñu doon def ak canal yi ñu doon sekkati am na ko, faaw nu xaarandi tuuti fii ak 1 heure de temps wala 2 heures de temps ngir ndox mi mën a évacuer wu jaar ci biir canal yi dem ba yenn mbedd yi ñu mën koo jëfandikooti. Waaye daal jàppal ne ndox mi moom mi ngi ci kër yu baree bari fii may wax ak yow, ndax ñu bari romb naa leen ña ngay ŋàcc di génne ca biir ca mbedd ma.
Ca mbedd ma. Waaye kër sëñ Touba gi moom da ndox mi moom jéggi na dayoo.
Kër sëñ Touba gi ndox mi jéggi na dayoo. Moom kéemaan la, ma ngay dugg ba bi ma fay jógee. Ma nga doon tàmbalee dugg. Man personnellement néeg bi ma nekkoon muy bâtiment sëñ Basiiru ñaan bi, xam nga ko.
Waaw.
Boo duggee rek bi ngay jàkkaar lool tem am étage bi. Ci suuf foofee ndox ma nga fa doon tàmbalee dugg. Man personnellement ci néeg bi ma nekkoon, maag sëñ Mourtada Bousso imam ak sëñ Mamor Mbacke Amidoun, sëñ Mamor Mbacke Amdi, ñun ñoo fa nekkandoo woon. Waaye bi ñuy génn, ñoom ñuy jëm ci seeni kër, man may jëm sama kër, ndox mi mi ngi doon tàmbalee dugg ca biir néeg ba, dugg na ci biir werandaay ba doon tàmbalee dugg ci biir. Xëy na nag jamono bi muy tàmbalee def loolu, taw bi mi ngi doon arrêté, kon xëy na mën naa bañ a garaaw lool lool.
Sëñ Blaat, li ma lay bëgg a laaj xëy na du bokk ci ndox mi, waaye jàpp nañ ne ay at ci kanam tuuti Magal Tuubaa ci biir nawet bi lay nekk. Est-ce que nekkul lu ñu war a gën a mën a fàggandikuwaat jëme ko ci waajtaayal màggal gi, xam ne nawet bi léegi màggal gi dox na ba fekk si ko?
Waaw, loolu xam nga Sëriñ Amidou, faaw ñu delloo si waat canal yi ni ñu koy liggéeyee. Xam nga fu mel ne kër Sëriñ Tuubaa tey ndox mi mënoon na faa bañ a taxaw. Ndax li tax mooy loolu du jar sax ngay nekk technicien wala ingénieur yenn garaaw yi pour mën cee am solution. Ndax li tax ma wax loolu mooy canal bi mi ngi jaar ci buntu kër gi, juste booy dugg ci kër gi di jéggi di dugg rek di nga gis benn canal foofu. Tey bu ñu defoon ay rigole, ay tuyaux yoo xam ne ci biir ëtt bi lay jaar, di ko verser ci canal yooyu, tey ndox mi du fa taxaw bay dugg ci biir bâtiment yi. Kon loolu lu yomba yomba réglé la, loo xam ne jërul sax muy doon mbirum état xëy na wala yooyu. Maanaam ñun rek mënoon nañ koo lijjantil suñ bopp. Kër Sëñ Tuubaa ndox waratu fee taxaw. Ndax xam nga kër bu amee nag ndox mi bu ñëwee ngir mu taxaw fa day yomb, ndax day fekk suuf mandi. Moo tax kër yi inondé yépp loolu moo koy waral. Waxoon naa nag ci Touba TV fan yéene, man jàpp naa ne napp bi moo gën a urgent dëgg-dëgg ci Touba. Napp bi moom lu
saafara napp bi moo gën a gaaw, moo war a gën a gaaw saafara li nga xam ne
mooy wàññi sax inondation yi. Si ñaam dun yow Touba nga dëkk, man Touba laa Lu mat 5 at ci ginnaaw jàpp 6 at, lii ñuy jànkoonteel ci inondation daawuñu ko am.
dëgg la.
Te da daan taw bu baax a baax. Li ko waral mooy yenn réseau yi nga xam ne surtout réseau bu forage u Daaru Mannaan bi ñuy wax ne dafa toj ci biir suuf si di verser ndox mi ci suuf. Loola man lu ma gëm la. Te jàpp naa ne loolu moo indi suuf si mu mànde tey jii ba inondé wala ndox mu taay yombuñu. Kon bu ñu fexee ba wàññi, wut ay solution ci napp bi, te mel na ne forage yi sëñ bi doon préparé ci 2 milliards la toll, xaw ma 2 milliards yu teg tuuti. Loolu buñ ci utee solution rek, mën naa wàññi ne mën naa wàññandi inondation yi, ndax assainissement du lu yomb, surtout assainir Touba. Loolu ay centaine de milliards moo koy def.
Loolu du lu yomb, du loo xam ne lu ñuy régler la ci 2 weer, du lu ñuy régler ci mennum at, du lu ñuy régler ci 2 at mbaa 3 at. Luy jël temps bu yàgg la, laaj ay études yu sérieuses yoo xam ne dañ ko ciy def, ay experts yoo xam ne dañuy am xereñ xereñ ci fànn wi. Bu ko defee ñu mën a assainir dëkk bi ba mépp mbedd muñ fi taleet yi, tali bi day ànd ak assainissement. Ndax boo jëlee am mbedd yi moo xam ne palaasu ndox la, nga tali ko te assainiroo dëkk tali ba, su boobaa la fa daan taa ci biir kër yi lay dem. Loolu dafay am ci biir dëkk bi suñu Amidou. Waaye ni nga ko waxee muy màggal gi, xëy na sax dina tane ren, ndax boo xoolee màggalub daaw jéeg ak daawaati jéeg moo gën a nekk ci biir nawet bi.
Waaw.
Màggal yooya dem nañ bañ ne suba la màggal, muy taw taw bu métti ci dëkk bi.
Dëgg la.
Boo xoolee daaw la xaw a tane, ren jiit lay xaw a gën a génn nawet bi tuuti. Donc déwén dina gën a génnaat nawet bi. Boori gàmmu gi mooy gën a dugg si waat ci nawet bi. Boo xoolee ndox mi daaw ginnaaw màggal la doog a wàcc wàcc bu bari bi ci dëkk bi, ba indi woon inondation yi. Donc buñ génnaatee màggal gi, ci la ndox mi di gën a wàccaat, nawet bi di gën a duggaat. Parce que boo xoolee Touba ba léegi ñaari taw yu am doole dong yu ñuy wax moo fi amagul. Muy taw bi mu tawoon semaine bële ak taw bi mu tawaat nii tey. Donc des na yeneen i taw xëy na yu baree bari yoo xam ne dina wàcc ci biir dëkk bi incha allah. Ñu ngi ñaan lépp doon ndoxum jàmm.
Dëgg la.
Waaye daal war nañuy fexe bay anticiper njëkk ñuy àgg ci loo xam ne day indil nit ñi ay jafe-jafe. Bari na chantier yooyu romb ak mbedd yu ñuy defaraat yoo xam ne ci moment yi lañ koy defar. Loolu nag jàpp naa ne buñ génnee ci màggal gi rek, lépp luy projet wala mbedd mu ñu war a assainir, ñu song ko, teel koo def moo gën, teel koo libéré nit ñi mën faa jaar, mu teel a yegg, bañ a doon ab chantier boo xam ne nawet bi da ko fi fekk, ndox mi di ci sotti ko waat, muy juraat yeneen loraange. Loolu itam dafay bari ci dëkk bi, Serigne Amidou.
Macha Allah.
Waaye daal ndox mi bari na doon.
Jërëjëf Bousso Bale, ñoo ngi jéggalu nag ci reporter gi, ñoo ngi koy jéggalu. Xam nga Youssou moom may def loo yi ak directeur sëñ Pape Diène.
Waaw, tey kay solo ngeen ma mbaxanam journaliste.
Maa ngi koy jéggalu Bousso Bale, jërëjëf, ñu ngi koy sant. Ñu di ko sant bu baax a baax Cheikh Abdoul Ahad Bousso Maram, di ko ñaanal bu baax Yàlla moom itam ci taxawaayam ci Touba TV, ma nga fa fee ca Touba. Xam ngeen ne fi ñu doon wax ak yéen ma nga woon ca résidence Khadim Rasoul, jóge foofu jëm fële ca Touba Guédé. Ak lu mën a xew, li ñuy wax ñun sunu xalaat la ngir jéem a at ndox mi. Barki démb njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, na ko Cheikh Ibrahima daan defale Serigne Touba, bale nañu dëkk bi ba mu jekk, ba génne mbalit lépp. Waaye nag la ca des loolu saayiru si la soo xam ne nun loolu mooy sunu warteef, sunu digg ak sëriñ bi. Ku dëkk ci canal mu fat de liggéeyalal sëriñ bi, dindi ko. Ku dëkk ci koñ mu am mbedd mu am mbalit, góorgóorlu liggéeyal sëriñ bi, bale mbalit moom mu dem. Loolu dafa nekk loo xam ne ni liggéeyu ku nekk Tuubaa la. Waaye nag wax na lu am solo sëñ Asadu, mu ne nañ bàyyi xel ci ne ki ñuy wuy si tey toog na 7 at yoo xam ne ci kawam lay taw. Barki démb lay liir ci Minan bi muy wax xasidaam yooyu doon naaw, mu daw di ko fori ndax muy waajal nawet bi, ak néeg bu mu duggoon yanu téere yi ngir bañ mu tooy, ak fi mu doon feeloo ndox mi mook tubaab bi ñu bokk benn néeg ñuy tox ci seen biir di naan. Nee na ma toog, biñ ko laajee lu tax lañ doon def méttiwu la, mu ne ndeem Yàlla nga koy gis te méttiwu ko rek, man méttiwu ma. Bi ci di si ndeem ñoom ay jaamu Yàlla lañ, ma jàppee leen itam ay mbindaafan Yàlla rek, ñoom mën nañ ko muñ, man it mën naa koo muñ. Loola fa la nekkandoog ñoom ba taw boobu sewet mu génn. Ko xam Gabon xam ne borom Gabon ñëw na sax, sëñ Ndiasse Diouf tubaarkàlla danañu leeral tey, au lieu mu nekk jàngkat tey, mais daf nuy la ñuy leeral yoonu Gabon wi. Te Gabon te lool li may wax 1895 la. Dundu dem, dee dem, jekk dem, jekka di dem, jekkali ko dem. Bu ndox mi doon taa ba topp suñu buti puti itam, dañuy naan ndox mi wala ñu xuus ci dem siyaare ku baax ki ne ko wuy si nañ la. Moo tax murit bu ne ñawlul sab naat bu baax wala sa may lu su ñuul, ne ko sëriñ bi daal lim def ci sunuy jëmm def ko sunuy ruu moo gën yëre yi nuy sol. Maanaam dem rek màggali wuy si non man aka doon neex nag juru màggal Tuubaa muy taw ba nga gis gaa yi samp samfal war a wër jumaa ji, ñuy xasida fii ci taw bi. Lu fi ne tànk yeggunu foofu duñu xam kostek murit yi. Faaw nu yegg foo xam ne day taw yëf yi di kii. Sëñ bi am na màggal goo xam ne du ma ko fa yàgg na nag ñi way da ngay gis nit ñi di muur mbaxane mbana yi, nit ñi di ñii di kar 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 ndox mi ngir mu bañ a egg si ci taal yi. Loolu dara daxu ko ci ngay xam ne gars yi sëñ bi bu sëñ bi laajtee bopp yi sax ñu joxe ko. Barki sëñ Tuubaa. Waaye lu mën a xew, xam naa man ma léegi rek maa ngi woote kër ga foofu it wax nañu ma ne ndox ma sama rek maa ngi koy nuyu sëñ Murit ne ma ndox mi moom tubaarkàlla, waaye loolu lépp xéewal la Mbàkke, loolu lépp dañ la koy sante Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ndox moomu lu mu bari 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 dañ la koy sante, dañ la koy gërëme, te it la nga di bëgg la ñuy def, ndax lu mu wax wa im manaata faridan wa sabr.
Du yam rek sax ci sa sant la wala muñ, waaye dama lay gërëm ba noppi door a muñ. Sëñ Asadul Xadim, tàmbali nga waxtaan woo xam ne ni fi nga ci bàyyee yaa nga ca kaw ci Sëriñ Touba ak 6 mois yi Mbakke Bari Jolof yi. Ci foofu la Sëriñ Moustapha Seck yegsee, ñu di ko nuyu, di ko ziyaare. Temps yi moom am na lu xew, mais prise bi temps yi am na lu ma war a def ak prise bi pour yëngal affaire yi, waaye maa ngi koy ziyaare, di ko ndokkeel ci safaram, safaru boppam gi mu woote tey. Xam nga tey nag daa woote safar buntu këram, waaye nag soxna Ndey Fall Seck moo ko organisé. Maa ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mook Baye Maxtaar, di nuyu waa kër gi yëpp, ñoom sëñ Fallou Café, maa ngi leen di bége, di beral nuyoo Sëriñ Saliou Samb. Moom it xam nga ne àllarba jiinu jëm mooy safaru waa pencum Sëriñ Saliou Samb, muy soppe yi ànd ak moom, ñoom sëñ Sidi Diop, ñoom sëñ Thierno, ñoom ñëpp, incha Allahu rabbi taala àllarba incha Allah man la Sëriñ Ndiasse Diouf mii toog ak alaaji sëñ Cheikh Diom Mbaye foofee ca pencum sëñ Saliou Samb ca Géejawaay. Àllarba moom 14 heures maa nga fa incha Allah, nu fas yéenee waxtaane borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal Yàlla baax, di ko ci ndokkeel. Sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu balaa sëñ Ndiasse nuyoo, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur yi. Xam naa ne sonn nga tey, waaye laataa ngay yow sëñ Asadou xaw na maa rey, daf maa téye ci koñ bi dama noggutu, maanaam dugg ak man ci sëñ bi mbedd moo xam ne doo xam fooy génne rek, ndax mbedd mi lay sol. Ñaa ngi am mbégte ci jàkkaarloog yow, nuyu sunu doom, sunu xarit, sunu rakk, sunu lépp, alaaji Sëriñ Ndiasse Diouf. Kii wax naa ko léegi ci fa ñu jóge, nee naa ko fi nga bëgg a yegg ci xasida di nga fa yegg, ndax fi mu ko teg, ñi ko sëriñ bi bëggee ak ni mu koy doxale ak ni mu ciy bëggale ñëpp, ak yar bi mu ci àndal ak cër geeg ak ni mu ko mënee daal, tubaarkàlla doy na kéemaan, waaye woyof gi mu ci boole. Yàlla sëñ Tuubaa yokku la te mottali la sa yéene. Sëñ Moussa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mais namm naa la nag.
Maa la raw.
Presque 3 jours xaw ma 4 jours gisuma la.
Ah waaw, waaye tey yendu gi ni yendu de defe naa fay na lu Ah, loo bëgg?
Non, loolu dafa tuuti. Ay yendu yooyu, yendu kese.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la koy dalal, sëñ Moustapha.
Bismillahi arrahmani arrahim. Awnaka ya muin wa bika nastain, wala hawla wala quwwata illa billah. Shahidtu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaq.